Moom tamit, xam nga, dafa am lu mu jàppoon quoi. Dafa am lu mu jàppoon.
Ñëw bëgg la imposer force.
Waaw, mu ñëw dugg si géew avant may def samay cumukaay pour samp sama cumukaay, mu ñëw pour ma waaw.
Waaw.
Xam nga ak ñi ma àndal quoi, ak xam nga moom, parce que ay mag la ànd, ay saalum saalum, affaire yooyu noonu, bëgg ma waaw.
Am na ci làmb. Bëgg la wàññi.
Waaw, te xamul ni nag man fi may woo noonu quoi.
Foofu nga gën a mëne.
Waaw, après moom moo daw.
Moom moo wari après.
Moo tax ba ñu duggee si géew bi, man maa doon diriger. Avant làmb ji laa commencé diriger.
Ça c'est clair. Ci biir géew bi yaa dirigé.
Waaw.
Nga bëre daan Bougane. Par la suite ci lañ la jox kii Junior.
Waaw.
Bu Grand Yoff mbooloo. Un combat crucial, un combat capital. Mën naa ne combat boobu gars yu bëri ci lañ la signé.
Waaw, combat boobu nag dafa, xam nga, Junior tey jii nii tolloon na foo xamante ni kuñ ko jox da ngay bañ.
Bala muy daanu, cinq combats la signé, cinq victoires. Des victoires avec la manière.
Moom laa lay wax, kuñ ko jox mu da ngay bañ.
Mu bëre ak Kaw Gourdin, combat de l'année.
Ñoom ñaar dañoo Stade bi ñëpp wàcc di leen may xaalis.
Mu bëre combat bu metti. Ñëpp. Kaw moo ko daan, mais après jour boobu gars yi dañ leen encouragé, félicité leen, yëkkati xaalis may leen.
Lu leer.
Ñu ne ko nag am juróom.
Dëgg la.
Waaw, pour mu relancer wu. Là combat bi nu mu demee? Mayaat ma fi loolu, dama fàtte tuuti fi nu mu demee woon.
Waaw, parce que combat boobu noonu ba mu taxawee quoi, jour boobu noonu man li ma gagné si combat am naa si ndam quoi, bokk naa ko samay mbokk, feete nañ kontaan. Mais ni ma si amee xaalis, samay nit tamit dañ ci am xaalis.
Combat boobu.
Waaw, parce que ñoom ba ñu ñëwee stade bi, avant làmb bi quoi, ñoom jàpp nañ ni maanaam Junior dañ ko doon utal yoon fu nooy.
Waaw, de toute façon dafa bëggoon relancer wu.
Mais tamit booy relancé wu tamit bul xool tamit koo xamante ni, xam nga, xamoon nu mu toogee.
Peut-être dañ jàppoon ne buntu kër bi moom mooy yoon bi rek.
Waaw, moo tax nag ba fii du yoon.
Jàppoon ni laawul buntu la ñuy jaar rek.
Yaa yoo xam nga ne sax yoonu bundu dafa compliqué.
Billahi wallahi.
Yaa suñu dëkk passe bi moo gën a cher si Sénégal.
Ak moo leer. Ah.
Sénégal.
Frontière Sénégal Mali la.
Sénégal yëpp foo dem cat ba cat, suñu dëkk passe bee gën a cher.
Yéeme.
Yoon bi day compliqué. Man du ma yoonu kenn. Barke alxuraan.
Mais mayaat ma fi loolu bi arbitre sifflé génn seen diggante ak Junior.
Waaw, boobu arbitre dafa sifflé affaire yooyu, ñu leetoo affaire yooyu, moom ñëpp ma xam ne day ñëw quoi. Ci laa mépp génnaat mu sóobu, mu dóor ko uppercut, mu sigi, mu sol ko naax.
Ay coup.
Waaw, mu ko dóor ay uppercut, mu sigi, mu sol ko naax. Moom tam mu sol ma naax quoi. Jël nengeen ma sol ma naax nengeen. Man ma ràcc, xam naa ne dafa ma bëgg a dëkk. Léegi ma tam ma changé ni ma taxawee quoi. Loolu sama pied droit moo jiitu woon. Ma changé ni ma taxawee, jiite sama pied gauche. Léegi mu sàcc ma quoi, daw.
Bëgg a jaar ci flanc bi.
Bëgg ma sàcc quoi pour jaar fii nii. Ma mel ni léegi su ma dawoon côté bii nii, daf may daw woon door ma cabaxal. Ma bàyyi ko mu def nii nii, ma remplacé ko.
Remplacé comment?
Dama ko remplacé, maanaam fi mu doon jaar quoi.
Waaw.
Foofu fekk fa dara, après foofu dafa wéet. Ba ma déplacé woo quoi. Après dafa nekk benn espace bu vide.
Espace vide, waaw.
Ba pare ma mbilaat mbot bi. Ni ma ko mbotee dafa mooy dama ko mbil. Loxo bi laa weñ si suuf, moo tax mu daan.
Mbot mi dafa Mbot mi dafa moy. Kon mbot mi bu jàppoon ko.
Canal 4 ba la ñuy dugg maam moom. Ñu nekk côté Soumbédioune.
Non, mais jour boobu gars yu bëri ci lañ signé ci sa talent, ci lañ la delloo cër bi nga moom. Nga daan Junior bu Grand Yoff mbooloo. Par la suite nag ñu ne ah, ñaari boy yi gën a të nañ leen boole. Boy Dakar mi ngi fee di reñe daanoo ko. Giro mi ngi fii di reñe, benn defet la am.
Non, balaa boobu nag, avant may bëre Boy Dakar sax, bëre naa see Super Jamono mu daan.
C'est Super Jamono, voilà, à l'arène nationale.
Waaw.
À l'arène nationale.
Après ma bëre Boy Dakar mu daan. Te ba ma da moo tax ma sànq wax naa ko si biir wax.
Voilà.
Ba ma dalee bëre ba léegi, muy tournoi, muy mbapat, muy combat arène, musuma tege ñaari defet. Mbapat sax, bu tournoi sax, bu ma daanoo demi final, suba bu ma ñëwee final laay wala ma dem ma jël.
Li des boo ñëwee da koy jël.
Comprendre nga? Mais maanaam après xam nga Yàlla tamit moom mooy xool lu ko neex, parce que nattoo di kerkeraan quoi. Waaw, te natt boo dem fekk fa tànk borom, Yàlla moo xool lu ko neex mu def ko si ñun.
Moo leer.
Waaw, léegi tey jii nii am naa deux défaites. Waaw, léegi instant yii nii saison ba ngi tëj. Damay wax sama combat, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu jàmm.
Waaw.
Buñ ci Yàlla yóbbu jàmm.
Waaw, nañ xool.
Instant bi ñu ngi wax sa digganteeg Bawol Bawol.
Waaw, xam nga tey jii nii.
Nokia de l'école de Bada Dione.
Woy buy këpp gaal kenn du ko woy ci tefes.
Waaw. Aka moo leer. Woy buy këpp gaal kenn du ko woy ci tefes.
Waaw, te naaju démb du woowal fóotum tey.
Aka moo leer.
Xam nga li jàll moom ah. Jàll na.
Li ci des mooy.
Waaw.
Xamuñu nag suñu suba quoi. Mais nii nii ba ni ma toogee nii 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 nii, bu doon combat bi léegi léegi la nii, après li may wax suñ koy mën a dégg, waaw.
Guiro Seras lañ koy woowee, n'est-ce pas? Pensionnaire de l'écurie Dóor Dóoraat. Léegi instant bi damay dégg benn combat bu gars yi di wax ci suuf, Guiro Seras, Nokia bu Bada Dione.
Waaw.
Jot na ci.
Waaw, ñoo ngi koy wax quoi, mais xam naa man joxe naa sama accord.
Joxe nga sa accord.
Waaw, Waaw, Nokia tamit joxe na accord.
pour bëre Nokia. Ce qui veut dire que ñaari camp yi pare nañ pour bëre.
Waaw, te instant bii nii promoteur bi tamit wax nañu ay kàddu assuré.
Muy kan?
Mu Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye. Borom Ndiaye production. Moom mooy dox combat boobu.
Waaw.
Nokia bu Bada Dione ak Guiro Seras.
Waaw.
Gis nga Nokia fi mu jóge?
Waaw, loolu du problème.
Gis nga li mu bëre ak Agogo.
Nokia, déggoo ma ne dafa demoon.
Dafa démodé.
Xam nga demoon.
Non, non, je suis pas d'accord.
Bu doon produit alimentaire, service d'hygiène moo koy jël si.
Déedéet.
Lu leer laa Man déggoo ma ne damaa judd rek gis ko muy bëre Iba Mar.
Je suis pas d'accord avec toi.
Temps yow Iba Mar xewul sax.
D'accord, teel na bëre, dafa teel a bëre, teel a am tur.
Temps yow ñun Pape Cambérène ñoo doon bëre fii Mbapat.
D'accord.
Moom moo ngi Iba Mar.
D'accord, say grand ñoo daan bëre. Nga koy gis muy bëre.
Waaw.
Nga ñëw tey ba war a bëre ak moom. Mais ça ne veut pas dire que ne mbëri démb la.
Nokia gën nañ génne lu baax jamono yi ñu ne yàq.
Booy yow da ngay tooñ, xam nga laa lay wax, gis nga bawol bawol bi.
Wala da ngaa dégg.
Gis nga la bawol ak maa la dégg, mais dama lay xam ne.
Sama maama ngi nii toog teng-teng la dëkk, kër Ibra Yaasin ci wetu Dakar bi.
Dëgg la.
Bambey séeréer, sama maama ngi nii fa la juddoo. Man kenn gënu ma faa dëkk.
Ok, maanaam ëppale wu la bawol.
Ëppale wu ma fa tus, te dama ko am fu ma ko ëppalee juróom-ñeenti yoon.
D'accord, mais Guiro, est-ce que même est-ce que doo fi bàyyi Nokia dem jëli keneen, jëli lu gën a tane tuuti, lu xaw a yem tuuti?
Ba combat bi ba Nokia gaynde la.
Voilà, kon yow tu sais, yow xam nga ne Nokia gaynde la.
Man du ma waruma lu nooy. Bu doon Nokia mango baxal la, du ma bëre moom.
Bëggoo lu nooy. Moo tax nga bëgg a dugg ci Nokia.
Waaw.
Loo fay jëlee? Loo mën ci Nokia?
Déggoo ma la.
Damay laaj rek, lan nga mën ci Nokia, Guiro?
Bu doon téléphone la.
Waaw.
Bu ma ko tàncee nii laa la.
Du téléphone kii mbër la.
Dama lay wax rek.
Waaw.
Comme Nokia laa la. Su ma ko tàncee nii, dièse beeg 1 2 3 beeg 9 bi dootul dem.
Fonctionné.
Réseau bi day daw. Comprendre loolu.
Waaw, léegi mbër mi laa lay wax, loo mën ci mbër mi? Tey arbitre sifflé woon na génn seen diggante. Nokia taxaw à gauche, Guiro Seras taxaw à droite, loo mën ci Nokia?
Non, man maay taxawee gauche.
Waaw, nga taxawee gauche. Guiro Seras à gauche, Nokia à droite, arbitre bi sifflé na génn seen diggante, loo mën ci Nokia?
Tey jii nii xam nga ni bu ma ñëwee fii naan la lii laay def wala lee. Dee naa yow xam nga lépp.
Non, da ngaa dëgër fit booy.
Barki bu arbitre génnee suñu diggante. Bu boobaa après si dañuy mën a comprendre quoi.
Ci la gars yi di soog a comprendre.
Waaw, xam nga tey jii mënu ma ñëw fii naan la Nokia bu ma ko nekkee. Mais man moom ñoo toog.
Mais man Nokia, man ni ma ko xamee. Tey su ma ko ne woon Nokia loo mën ci Guiro, danaan boobu dama koy jàpp taxañ ko sañ ko fële.
Waaw, moom
Danaan boobu dama koy jàpp duma ko daan ko.
Loolu yëpp du problème.
Voilà.
Man xam naa nu mu munee, xam naa lu muy wax.
Ak a mën a bëri.
Wax rek.
Ak a mën a bëri, ah. Mën na wax, mën na fecc, mën na bëri.
Mun na Mun na xullee ko.
Loolu mën naa ko koy seedeel. Waaw, voilà.
Yooyu yëpp mën na ko.
Ak am arni, ak am arni waajooju.
Suuf mais du problème sax.
Ak am arni waajooju.
Loolu du problème.
Oh.
Yow Baye Fall bi ngay waxal nii de. Taalibe sëtu Issa Dieye bi. Fatou Pendaay la Sukaabe Ngoone Dieye. Damel fu njoogu damel doo calaw.
Aha kay.
Damel Samba Yaaya Fall.
Aha kay.
Mu taalibe Aboori Jaabi laa, aw ma lu may tiit.
Ak a moo le combat bi taxaw.
Loolu problème.
Ne avance bi dugg.
Déggoo li ma la, bu ñëwee ñu suukaree ko café bi.
Léegi aussi avant Nokia maa ngi doon dégg sa beneen combat yaa beneen mbër, benn gaan bu nekk côté jàmm gën bi noonu.
Abu Ndiasse.
Ok.
Tapet la.
Déedéet.
Waaw.
Du tapet. Du tapet. Booy du ma fi toog nga naan ma Abou Ndiassé tapet la, ma ne la ah déedéet.
Ñooñu dañoo bëgg lu yomb. Defuñu dara si làmb ji.
Kan moo
Amul sax ñaari drapeau mbapat.
Ah, deful dara ci làmb ji.
Deful dara si làmb.
Lan moo ko may tur bi mu am ci làmb? Lan moo tax fu mu taxaw boo ne Abou Ndiassé ñu ne la xam nañ ko?
Déggoo ma de.
Wala.
Sëñ Babacar Sy nee na maanaam boo yorul sax, boo yorul njëgu parfum, del ànd ak ku koy def sa biir, bu yàggee nga xeeñ. Loolu ko boolee làmb. Bu dul woon Siteu laa la wax. Loolu dag maa déglu.
Maa lay dégg bu baax.
Fora la ñuy xaar.
Mais ma xam la benn affaire, est-ce que xam nga ne Siteu bu duggee ci géew moom mooy bëre, Abou bu duggee ci géew moom mooy bëre.
Moom.
Abou buy bëre, Siteu fële lay taxaw, ci biti lay taxaw.
Waaw.
Voilà, tey Abou Ndiassé, tey Guiro Seras bu taxawoon, Siteu bu ñëwee ci biti lay taxaw, Balla Gaye Junior bu ñëwee ci biti lay taxaw, Mama Lamine bu ñëwee ci biti lay taxaw, Thiatou Fora bu laala keneen ak keneen bu ñëwee ci biti la ñuy taxaw. Abou Ndiassé ak Guiro ñooy taxaw ci biir géew bi.
Xam nga dugi dugi xel la, cokki cokki xel la, waaye mes moo ci gën a gaaw. Ñaara mun kenn te ñett du bëre. Xam naa war maa moom bu ñu doon bëre, ñu ma àndal fële ñu toog.
Pare nga pour jël Abou?
Loolu du problème, ñoom ñooy pare quoi, mais man nekkul man maay pare.
Ah, moom mooy pare.
Moom mooy xool ba saa ko neexee.
ba xam moom pare
Mu ne waaw.
Mais Giro moom pare na.
Man sama waaw dem na.
Waaw, léegi dama la xam nga defar attan nga riiru Abou?
Comme nan?
Riir bi, coow li, coowu Abou.
Comme nan?
Coow li, riir bi, waa ji moo am riir ci boppam, coow la am ci boppam.
Wax ju waxam ju bëri wala.
Déedéet, déedéet, waxam ju bëri de.
Wala du man moom.
Déedéet.
Làmb wala.
Waxuma waxam ju bëri de, kooku waxam bëriwul. Coow li ci boppam, coowu Abou Niasse, est-ce que attan nga ko laa wax? Yaa ma gën a xam bu baax li ma lay wax booy. Est-ce que attan nga coow li?
Li ngay wax yow.
Jaaxalu bu gaynde.
Waaw.
Man maa la ko gën a xam.
Ok.
Ndax attan naa coow. Waaye yow yaa ma gën a xam ndax attan naa ko.
Booy, bu ma dugal, man damay laaj, yaay tontu tey, yow laa toogal.
Dama la ne.
Su ma toogal ak Abou tamit damay laaj mu tontu. Est-ce que attan nga coow Abou Niasse laa la wax?
Wala yow da
Le Tarkinda booy jag saaw bi. Fass Mbao.
Déggoo ma de.
Ah, ci arrêté géej jëpp seen.
Tarkinda amu fi de. Fii mafia tàcc tàccaaral bi.
Ok.
Fii parcelle la de.
Fi mooy mafia tàcc
Ñun li ñu fii da ngay jékki-jékki rek seen
D'accord, fi mooy mafia tàcc tàccaral. Léegi le mafia tàcc tàccaral contre les Tarkinda, loolu beneen affaire La.
Déggoo ma de. Ñoom tey jii nii fekk nañ ma si làmb, fekk ma si làmb. Mbër bu nekk boo ñëwee si làmb, mbër di bëre, di nga xam kii nii maa ngi moom lan ak lan, maa ngi moom buñ duggantee lii ak lii.
Ak moom.
Déggoo ma de.
Nee nag man fu ma nekk maa ngi jëlee combat bi.
Déggoo ma.
Arbitre sifflé woon rek génn seen diggante rek rek rek, Abou Niasse, Giro Seras rek wala dalante.
Ma yéey ko.
Seetaan nga?
Yàlla def jàmm.
Giro, seetaan nga diggante Abou Niasse ak Cheikh Super Diamono?
Seetaanu ma ko.
Oh, boobu nga waroon seetaan, foofu ngay xam ne Abou moo mën a bëri.
Xam la moo tax? Làmb moo demee noonu. Cheikh Super Diamono nekkul question dara moo tax ma koy wax quoi. Am na si man ndam quoi.
Dugaat na fi 2 Ziga la jël.
Mais du yoon.
Dugaat na fi.
Déggoo ma de.
Jël na 2 Ziga.
Loolu déggoo ma de. Du combat 2 Ziga.
Combat parcelle.
Combat Baye Fall yi 2 Ziga yoonam nekku si.
Mbër.
Yoonam nekku si. Dof yëpp la ñuy tax ñu toog 13.
Unité 13.
Nañ toog, dof yi nañ toog.
Waajal combat bi.
Kandasu yi ñooy dem.
Ah, baax na kon Cheikh, yaa ko déggal sa bopp Super Diamono. Sa waay nee na combat bi 2 Ziga yoonam nekku ci.
Waaw, amaana ba muy bëree Abou Ndiassé.
Moom Abou.